Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Baol Média FM 88.5 te di ñu seetaan. Ñu ngi fii ci Daaru, ñu koy wax Njambe, dëkku Njambe Daaru. Ñu ngi fi ñëw nag ci ziar bi nga xam ne mi ngi fi am. Waaye xam nga ne ku wax fu nit ñi dajee da nga wax wér-gu-yaram. Ñëw nañ nag fekk fi ki nga xam ne moo jiite poste de santé bi di madame Diouf. Dañ ko bàyyi mu nuyoo, ñëw ci diggante bu ñu organiser ziar bi yu bari yoo xam ne ay dinañ ci daje ci ay consultation gratuite ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom dina ci àddu en tant que responsable. Su ko defee dañ koy bàyyi rek mu nuyu ñu ñuy seetaan. Madame, waa Touba ak waa Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu di la topp ci Baol Média TV ak Baol Média FM.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, di jël nuyu bi di koy teg ci xalifu général bi, sëñ Aliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé, di ciy nuyu mbépp taalibe, di ciy nuyu mbépp julit bu ñëw tey teew ci bés bi. Ziyaare bi ñu ngi koy jàpp, suñ koy jàpp dañ ciy waajaale di ciy amaale waale ay consultation gratuite. Consultation gratuite bi nag nu muy demee mooy presque daanaka lu spécialité yu bari dañ fiy teew, comme ni mel ne ñiy faj bët, ñiy faj bëñ ak lu ñuy wax médecine générale. Médecine générale nag suñ ko waxee nag day laal domaine yëpp. Tey journée bi dañ koy commencer presque une semaine su desee ci ziyaare bi. Presque poste bi tout le temps day soxla personnel médical, ñi nga xam ne dañuy ñëw pour renforcer équipe médicale bi fii nekk. Ñu ciy nemmeeku ay couleurs yu bari yoo xam ne nag ñu ngi ciy participer, yu ci mel ni SOS Njambe, waa Saint Esprit, ñoom ak docteur Cissé Ahmadou, docteur Bob pharmacien, ñoom ñëpp ñu ciy def ay jéego yu doy waa jéggi dayoo, di déployer seen moyens yëpp, indi ay garab, def ci def ko journée consultation boo xam ne c'est gratuite la ak don de médicament. Léegi nag poste bi à chaque fois lu muy ren gën a jafe-jafe mooy lan? Dafa nekk distance di district sanitaire 18 kilomètres, mais ba tey poste bi amul ambulance. Suñu amee évacuation dañuy woote centre de santé pour mu ñëw jël si malade bi. Su nekkee ay yenn urgence yoo xam ne malade bi balaa muy def 18 kilomètres yegg si, nar a defaat encore 18 kilomètres, day doon presque 36 kilomètres nga door a yegg ci centre de santé de référence di kii bi. Loolu da nekk na jafe-jafe boo xam ne askan bi mu ngi ciy tàllal loxo bépp taalu bi boo xam ne daal mën na ci indi saafu saaf waa su ndimbal pour jàpp ci consultation bi. Moom nit ñi ñooy dem ba sonn, mais maladie du jeex, parce que day nekk loo xam ne ñoom dañ koy soxla, population bi dañ koy soxla, dañ koy xaar. Taamu nañ ko tam ay at yu bari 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 bari, parce que mën naa wax ne peut-être man def naa fi 9 ans, mais bien avant 9 ans yi, ren lañ ma wax ne ma ren mooy seen 20e édition ñuy def consultation gratuite, di def aussi ay dons de médicaments jox. Tey ophtalmo bi def na don ay verre, ay collyre. Amoon na aussi présence odonto, amoon na présence odonto daal. Moom ci daal lañu ci nemmeeku lu bëri. Moo tax ñu ciy ñaan daal bépp taalube boo xam ne daal mën nga cee jàpp pour mu gën a yaatu, nga indi ci sa ndimbal. Ñu ciy gërëm nag kuréel yi yëpp, ndax soo limee nga juum. Comme ni ma ko waxee, xëy na waa SOS la peut-être laa gën a miin, mais am na ay yeneen kuréel, am na ay Saint-Esprit, am na ay yeneen kuréel yoo xam ne dañuy ñëw di jàppandi ci faj bi te kii am aussi ay yeneen collègues yoo xam ne ñu ngi jóge district, ñu ngi jóge ci poste environnement yi. Ñoom tam ziyaare bi su jotee dañ ciy ñëw jàpp. Am na benn équipe médicale boo xam ne mu ngi jóge ba université, ay étudiantes en médecine dañuy ñëw aussi jàpp ci journée bi. Journée bi daal nekk na journée boo xam ne tuutee tut, waaw, nekk na journée boo xam ne moom.
Ndax mën nañoo xam li ngeen di ñaata lim bi nu muy toll ci ñu fiy jot a ñëw?
Ci ñu ciy jot a faju?
Waaw.
Lim bi su ma la ko waxee damay juum, parce que damay wax ne maladie dañuy dem ba sonn.
Tey rek ophtalmo bi maa ngi koy wax, kenn nit la, mais maa ngi koy wax ne ko mbaa tey bëri nga patient? Mu ne ma wuu, am naa 120 malades ak yi ma jotul enregistré, parce que am na ñoo xam ne jotuma leen enregistré. Su nekkee ay kii pathologie simple yi nii damay dem rek, su nekkee pathologie boo xam ne c'est un peu compliqué ma enregistré. Mais côté consultation médic kii bi, il faut journée bi jeex, ñoom ñu def rapport bi. Mais moom mën naa wax ne des centaines et des centaines de malades la ñuy gis, parce que kenn nit rek su consulter 120 malades, alors qu'on est au nombre de plus de 20 médecins ak ay plus de 10 infirmiers, vraiment loolu mënuma wax ne ku ne ñaata malade nga ci gis, te c'est des centaines et des centaines de malades, waaw.
Léegi tey, poste de santé bi, gis nañ ne am na dëkk yu wër Daaru. Fu mel ne ay Thiamène, fu mel ne Kër Mabé ak yooyu. Ñooñu fii lañu bokk wala?
Non, ñoom bokkuñ fi. Dëkk bi, poste bi lu mu polarisé bëriwul, presque cinq villages rek la polarisé, parce que beneen village bi ñuy wax Thiamène Diogo dañ ko ubbi léegi ci poste, ñu wàññi ci tëb ci kii. Mais yeneen village environnant yi comme Thiamène, ay Njaayankat yëpp, siyaare Daaru moom su xasee jot moom fii ba Ndramé Escale, région Fatick, Ndiédieng, lépp fu ne la malade bi di jóge di ñëw, waaw.
Ndax gratuit bi?
Ndax gratuit bi, waaw, parce que tey mën naa lim ne tey même tey consultation gratuite bi ñu wax ci ophtalmo bi, am na ay patients yoo xam ne sax buñ leen informé dañoo jóge Kaolack ñëw fi tase pour ophtalmo bi, ndax santé yomb nga ñëw ñu may la, faj la, teg ci may la ay verre, teg ci may la ay garab. Loolu dafa am na ñoo xam ne tey ba Kaolack lañ déployé jóge, am ñoo xam ne ba Dakar lañ jóge, région yëpp daal Sénégal mën naa wax ne tey soo doon lim tey teew nañ Daaru.
Gis nañ ne am na ñoo xam ne am nañ ay gan yu fi ñëw. Mel ni ñuy jóge Dakar ba ci yenn dëkk yu leen jege, ñoom dañ ñëw ko jàppale si leen.
Ci liggéey bi, waaw. Am na ay médecins yoo xam ne ñu ngi jóge Dakar, am na ay infirmiers yoo xam ne ñu ngi ci localité bi. Localité bi soo ko déggee nag dañuy wax ci district bi lañ bokk, maanaam district Passy lañ bokk. Waaw, ak aussi am na ñoo xam ne aussi centre de santé bi lañ nekk, ñu ngi di ñëw jàpp ci liggéey bi.
Kon madame, yaakaar naa ne li ci ëppoon solo leeral nga ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi ko fi def. Xam naa dama lay bàyyi nga tëj.
Waa, ñu sant di gërëm rek, di sant mbokki taalibe yëpp, di leen di ñaanal Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Képp fi nga jóge ba yegg si fii, Yàlla tegaat la ci yoonu jàmm ba nga delluwaat ci say njaboot ci jàmm ak salaam. Di ñaanal sama collègue yi nag, mënuma leen fay, ku lim nag juum, mais am na ñoo xam ne dama leen di bàyyi ak Yàlla, ndax tey su ma yendalee ñu yendal, suñ fanaanee ñu fanaan. Wax dëgg Yàlla du ma leen lim nag, mais wax dëgg Yàlla liggéey bi luñ ciy def mu ngi jéggi dayoo bu baax a baax a baax a baax. Ma leen di sant di leen di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf madame Diouf. Vraiment nag jàmbaar la, ndax yaakaar naa tey rek lañ ko fekk. Fekk nañ ko fi ay at. Kon buñ ne góor baax na, dañ naan jigéen baax. Weer wi ñu ne nag, yaakaar naa yéen jigéen ñi dañ leen ci sargal, dañ lay gën a sargal yow ak sa naataango yi nga nekkal. Xam naa du ñàkk sax ñoom dinañ ci jël Kon ñu sant la baax di la gërëm.
sànni ay kàddu.
Di ñaan rek ñi ngeen fi faj Yàlla nañ wér.
Amiin yaa rabbi.
Mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci Daaru, dañu ànd ak Issa Dia. Moom yaakaar naa Passy la jógee wala?
Waaw, Passy, waaw.
Léegi yow ñëw nga fi ci poste de santé bu Daaru. Yaakaar naa pour jàpp ci liggéey bi, tax consultation bi ak bis bi nga xam ne moo fi nekk, moo fi am. Ñu bari dañuy soxla wàllu wér-gu-yaram. Dajeeg nag luñ fi organisé loo xam ne dafay gën a yokk mbooloo, dañ lay bàyyi nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu ñi toog fii yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen waa télévision bi, di sant tamit bu baax, parce que li ngeen ñu laaj aussi am na solo, parce que ñu ngi sant aussi sunu naataange, sunu MCD, moom moo ñu demandé ñu ñëw def appui ci ziar bi nga xamante ne ziar international la daal, parce que ñi fi nekk ci ay nit bari nañ bari boo xamante ne benn infirmier rek mënul ko gérer, waxtuma laa ak appui yi di boo jógee ba Dakar di ñëw di gérer kii bi, journée bi, parce que journée de consultation gratuite la. Ñun nag, ñun ci zone bi, ci localité bi lañ nekk en tant que ICP ci beneen poste. Moo tax bi ñu ñëwee, dañuy ñëw pour def appui, jàppale suñu waa collègue Aram Sarr, Moom macha Allah, dañ ko ñu jàppale ko, def ko appui. Bu ñëwee nu ñooy gérer consultation bi ak urgence yi. Waaw, ñun nag li ñu ciy wax rek mooy di gën a ba ñaax mbokku taalibe yi ñu lijjanti lu mu métti métti métti, ñu lijjanti benn ambulance au niveau de la localité, parce que am nañ jafe-jafe boobu si ambulance, te gis nañ ko, parce que tey ba dal nañu waa urgence yi, gars yi bu ñu ñëw dañu am ay accident yu sévère yoo xamante ne sax pour nga évacuer ko, c'est tout à fait un problème. Waaw, moo tax bu amoon ambulance boo xamante ne si poste bi la nekk ak yenn échographie, au moins je pense que ba dina tane si kii bi, si journée bi, parce que journée bi léegi nekkatul ba Daaru kese, c'est léegi c'est une ziar la internationale, parce que ñi fi nekk si ay nit, macha Allah, dañuy bëri trop, te consultation bi actuellement nii day aider population yi, par population alentour bi yëpp, ñoom dañuy ñëw pour ñëw def seen consultation. Waaw, loolu daal moo xamoon li nga xamante ne daal mooy tey ñun tamit ñu ñëw bokk ci zone bi def suñu participation, moo tax ñu ñëwoon fi tey pour jàppale Aram ci journée bi.
Ndax autorité yi nekk ci diwaan bi xam nañu yenn ci difficulté yi nga xam ne nii yéen a ngi koy jànkuwanteel ci wàllu boobu?
Waaw, yenn autorité, waaw, parce que à chaque année ñu souligner ba jafe-jafe ñuy am ci ziar bi, parce que man bu ma juumalee bi mooy sama ba septième fois saa yi mu fi ñëwee, saa yi mu ñëwee si kii bi rek ba yenn jafe-jafe la ñu am, waaw.
Léegi tey ñoom et puis ay bonne volonté, ay ONG yi.
Waaw, am na benn association nag bu fi nekk, mooy ñi xamante ne ñoom ñooy jàpp, mooy waa SOS Ñambe ak yeneen kuréel yi. Ñoom dañu indi ay médicaments yu bari pour jàpp si pour ñu bu ñu kii ko su nekkee nii sax. Je pense que ren ba ren yokkuwaat na si, am na benn ophtalmo bu fi ñëw, moom géré na presque beaucoup de malades yu fi nekk. Am na benn dentiste bu fi ñëw aussi, te loolu moom loolu yokkute la, waaw.
Kon sëñ Issa, xam naa comme wax nga sa yëg-yëg ak soutenir bi nga xam ne, parce que santé ak communautaire benn lañ. Parce que da ngeen a taxaw ngir dimbale askan wi, tax ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii, ak itam li ngeen fi doxal loo xam ne vraiment jafe na nga di ko gis fenn. Nit ki am ay jafe-jafe, moo xam ci wàllu bët, bëñ wala biir bu métti wala bopp bu métti ak feebar mën doon, ngeen ñëw faj ko, jàppale ko, jox ko ordonnance. Loolu vraiment lu am solo la. Kon xam naa dama lay bàyyi rek nga tontu ci question yooyu ak li ngay tëj.
Waaw, loolu moom dama ne ñun zone bi sax dañuy am problème dentiste, parce que boo defee ba district Passy ba récemment lay soog am dentiste, mais dentiste bi ki jóge fii tey ñëw na fi ba def na fi ay kii, ay rétraction yoo xamante ne pour enlever des dents kii yoo xamante ne tey ñu bari, ay patients yu bari tey ñëw nañ fi, xam ne problème affection buccale lañ am. Ophtalmo bi la même chose, te loolu ba dafa raar ci zone bi. Kon comme mu ngi fi am te nit ñaa ngi koy préparé, di jot tamit ay rendez-vous, ñoom ñuy continuer par rapport à ça. Kon loolu c'est à saluer. Man moom li ma siy wax rek mooy juste mu gën a yaatu, nit ñi gën a mën a am temps, gën a mën a am organisation pour loolu gën a mën a taxaw, parce que loolu moom fu nekk ni moom ba ziar Daaru, dama ne ma dama koy jox exemple rek, bu màggal Touba ji, comme ni ñuy defee màggal Touba, même consultation moom la gars yi di def fii. Waaw, instant bi moom loo xamante ne Ñu zone bi yëpp day ñëw.
nekkoon ci gox bi.
Waaw, ñoo xamante ne dañuy xëy suba 6 heures du matin lay ñëw toog, gars yi dañuy faj a faj a faj ba obligé sax ñi di faj ñooy sonn, ñooy mujjee arrêté wenn maladie ba doy na, parce que ñoom dañuy sonn ba dootuñu mënati dara. Kon loolu lu am solo la. Di sant nag ba Aram, di sant aussi collègue ICP yëpp, parce que d'habitude bu daan nañ fi ëpp, mais ren di je pense que am na ñetti ICP yu fi ñëw ak ñi xamante ne ay appui yoon yu jógee Dakar, ay médecins lañ, ak yenn infirmiers yu jógee hôpital Touba bu Ndaamaatu. Am nañ fi deux infirmières, waaw, yoo xam ne fi jóge, yoo xam ne Touba lañ jógee pour ñëw def appui. Kon ça veut dire que suñu appel bi woon daaw ba nit ñaa ngi koy dégg. Kon loolu rek, loolu dafa am solo.
Te yaakaar naa ne seen rajo bi ba seen télé bi ba Touba la jógee.
Waaw, média.
Kon waaw.
Rajo bi sax gars yi, parce que ñun partenaire lañ ak
Moo tax nag tey jii nag am na ñaar yoo xam te ne am na benn infirmier bu jógee Ndaamaatu ak benn infirmière. Waaw, ñoom nañ si suba ba léegi nag ñu wax ñoom a fi nekk ba léegi sa wàcce guñu, parce que dañuy monter garde pour guddi gi pour jéem a assurer am urgence. Kon nag fi nekk nii loolu moo tax léegi nag ñu ngi sant ñooñu ñëpp, di sant suñu yenn collègues yi nekk fii yëpp. Moom ni ko Aram waxee rek, amoon instant bi ba mënu lim. Waaw, mënuñu lim. Di sant aussi yeneen collègues yi nekk si yeneen district yi au niveau de kii Kada Fatick. Kon daal ba ñu ngi leen di ñaan yéen tamit waa rajo bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, ñu ngi leen sant am li ngeen seen liggéey rafet na, parce que jaar ngeen ci màggal bi yëpp. Te ku ne ni ko kii di waxee rek, ba santé dañu regroupement de 100 personnes fu mu nekk au moins war na am benn agent de santé. Waxtuma laa fii ay milliers de personnes ñoo fi nekk di def na consultation gratuite. Waaw, ak jamono bi ni mu jafee.
Gars yi de sécurité.
Gars yi di gaa moo tax. Waaw, kon nag loolu daal moo lu ñuy rafetlu bu baax a baax. Alhamdulilah, ñu jégal nag bu wax ji dëngee si noonu la, waaye leen bëgg rek defar wax ju baax yoo xam te ne muy jégalu ñëpp ci barke Sëriñ.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf.